Ka noonu ki nga xamante ni moom la ñuy dikkaat sunu micro, ñu gën koo xam ci Serigne Cissé bu Serigne Babacar Sy, nekkoon kenn ci ndem si Yàlla Ajaratu Daba Boye, nekkoon it jege ñaaleem. Dañu koy dégg suñu micro, mu wax ñu moom it naka la dunde woon ak Ajaratu Daba Boye ndem si Yàlla gi, ak naka la nekkoon ak moom. Serigne Cissé bu Serigne Babacar Sy, ginnaaw ba ñu la masawoo, di la jàlle, di la si.
Sang bi, ñoo ngi leen di fay nuyoo bu baax, di leen fay ci baatu asalaamaaleykum salaam wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu.
Macha Allah, xam naa nag kenn du leen laaj lu ngeen fii def. Ndax it bu fekkoon juddit kese la, jaadu na ngeen ñëw fi. Kon tey lu waral teewaay bi?
Li waral teewaay bi, suma xarit, suma mbokk, suma jigéen, ci dem gu betteel mu wuyu ji boroomam, ci xalaaxa bi Yàlla dogaloon mu nekkoon sunu diggante ñun ñaar, ci demam gu bett gi Sénégal gi, looloo fi waral tànki Serigne Cissé mu Sëñ Babacar Sy.
Macha Allah, tey kan moo newoon Adja Daba Boye? Yow, yan témoignage nga mën a def ci moom?
Waa Adja Daba, li nu mën a def ci témoignage ci moom bari na, ndax Daba nit ku baax la, nit ku fonkoon nit la, nit ku xamoon gëddu nit la. Daba nit a nga koy xool ci ni muy waxee, nga jugé ko te fekk xamoo ko kan mooy Daba. Daba nit la koo xam ne fonk na way juróom, nangu naa jaamu Yàlla, nangu naa liggéey te du fen. Lépp lu mu wax, buñ koy rey bu mbooloo yëpp ñëwaatee, la mu waxoon lay waxaat. Yàlla boole ma nag maak moom ci boole koo xam ne bari na ci yu bari. Nit bu ngeen nee ba séq tuddee doom rek, sori ngeen. Te Daba, Yàlla dogal na suma doom bi ma mujj am moom laa ko tuddee, day xeex ndax man. Kon loola bu xasee ba am, metti na, waaye nag dañ koy muñee Yàlla, ñaanal ko fa mu jëm daal, Yàlla bu ko fa cat jiitu. Ndax bi mu duggee Touba, ñëpp yëg nañ ne Adja Daba dugg Touba. Kon dañ koy ñaanal rek Yàlla xare ko aljanna, atte ko ci yërmandem te bañ ko atte ci màndum. Di ko jaal mboolem presse nag, ndax nitu presse la woon, te presse bi dañoo bëggoon Adja Daba ci ni ko boromam def. Ñu fonk ko ci, jox ko ci cër, jox ko ci wàccuwaay. Kon ñu ngi koy jaal mboolem presse, ndax kenn ku ne mën na ko jaal sa bopp ci ñun ñii. Ndax Daba, kenn ku ne mën na wax ne man la gënoon a jege, man la gënoon a nàngam, ndax xolam bu rafet ak xolam bu yaatu. Kon ñoo ngi leen koy jaal.
Tey lan la ñu mën a xam ci li ngeen mujj waxante wala tey seen mujj gisee?
Waaw, mujj gisee, man Daba feebar bi dama foogoon dañuy nax, ndax man bu ma ko fekk hôpital keroog biñ ko njëkk a entré, Mamadou Diop, dama dem fekk mu tëdd, ma ne ko: "Daba, yow liggéey ngay tappale rek." Di ko fa toj sax ba koy jéem a mbéjantu ba mu wax xajjatu naan sëñ Cissé ak may mbéj, ñëwal ñëwal. Noonu Daba doo ko xool sax ba ne kii feebar na, ci bi ñu fekk doo ko xool ba ne kii feebar na. Kon yooyu nag dund nañ koog moom ba mu nax nu dem rek, waaye Daba doo ko fekk fi mu tëdd ba nga ne kii feebar na. Waaye xam nga feebaru jamono ji, sukkër du seytaane, du dëmm, du rab, du dara. Fanam waa jeex, Yàlla yóbbu ko. Fan waa jeex, Yàlla yóbbu ko. Du dara lu feebaru jamono ji, suukar bu yéeg, Yàlla jël ko. Lii rekk la, du leneen.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Jërë ngeen jëf.